Ami internet bu Kaolack Info, maa ngi leen di ziar bu bëree bëri, am contenté toog fii tey di leen présenter émission bi di Kaolack Direct. Waaw, Kaolack Direct di am fii ci Kaolack Info tous les soirs. Mbégte ak bànneex la am saa su nekk rek di leen ko présenté, waaye saa su nekk duñ ci yem benn yoon, ndax nee naa rek laata ñuy démarrer day dalal kenn suñu taskatu xibaar yi, ñu daal di ñuy faram-fàccee lépp loo xamante ne rek xibaar la bi nga xamante ne rek macha Allah daal nañ ko am bisu tey. Dama koy daal di dalal moom Fatou Kiné, ziar naa la.
Dellu ziar bu baax, Kenza.
Naka ngoon si?
Ngoon saa ngi nii rek.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Waaw, xibaar yi li ci gën a fës dañ koy dooree ak politique. Boubacar Diallo, coordinateur COJER départemental de Kaolack, moo jàpp ne coalition Benno Bokk Yaakaar bi nekk ci diwaan bi dañoo nax président ginnaaw tukki nemmeeku bu mu fi amaloon. Loolu mu daal di koy xamle ci benn communiqué. Waaye Kenza, ba tey ci xibaar yi dañuy daal di dem ndax Sine Saloum FM ñu daal di dàqoon ñeent ci ñoom. Léegi ba tey ji ñu daal di leen yóbbu woon ci yoon, mais ba tey gisaguñ ci suite. Ba tey gisaguñ ci suite. Waaye ba tey ci xibaar yi, mu nekkoon benn ouverture benn rajo bu nekk fële sunu kër FM. Nekk fële ci cœur de ville bu Kaolack, ñu daal di koy inauguré samedi bii ñu génn. Ba tey ci xibaar yi dinañ am benn accident bu métti métti bu amoon fii ci diwaanu Kaolack. Accident bi mu ngi amoon fële ca Sing Sing. Mu nekk benn oto bu daal di fiil benn nit koo xam ne xelam neexut ba mu mujj daal di ci gaañu, ñàkk bakkanam. Loolu mooy xibaar yi nga xamante ni daal dina fi ruusee, Kenza.
Macha Allah, loolu muy xibaar yi nga xamante ne rek moo fi ruus tey. Am mbégte ak bànneex rek saa su nekk di bokk ak yow plateau bi, Fatou Kiné.
Merci beaucoup, Kenza.
Xam naa rek day daal di wéyal suñu émission. Damay dalal rek ki nga xamante rek moo di Yata, ndax émission Kaolack Direct nee naa ak ay rubrique yu bees tàq lañ leen daal di indil, waaye duma ci yem benn yoon. Damay dalal sama góor, sama xarit, ki nga xamante rek tamit moo di DJ Ella. Moom tamit ku ko xam rek xamee ko rek ci li nga xamante rek moo di comédie. Saa su nekk rek fu seen ñëw rek daal di ñuy reetaan loo ba ñu daal di mar. Mu ngi noonu, dama koy daal di dalal sama présentatrice bu ñaawul bi, Yata, ci loo nekk?
Nuyu naa la, Sister Kenza, di nuyu aussi DJ Ella, di leen wax ne c'est un plaisir de partager le plateau avec vous. Di nuyu téléspectateur Kaolack Info yi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy suivre, di leen gërëm, di leen sant, ndax nee naa la ki koy def ki koy seetaan la bëgg. Alors Kenza, à chaque fois comme ni ñu ko waxee rek, man maa leen indil li nga xamante ne mooy astuce et beauté. Alors dama lay bàyyi nga wéyal ba ci kanam ñu daal di continuer.
Merci beaucoup Yata. Mu ngi noonu moom Yata borom astuce et beauté, mu ngi ñëw léegi léegi ci kanam, waaye di ko dalal tamit le grand DJ, DJ Ella lay daal di yoo. Ziar naa lu bëree bëri.
Kenn maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci internet bi. Li nga xam ne moo di Kaolack Info. Xam nga nit boo nekkee ci xol yi, nekk ci bët yi, nekk ci kër yi, dañ ne nit ku lay seetaan day safoo nga koy tiitaroo saa su nekk. Ñun lépp lu ñu mel ñooma. Waaye ni ngeen tàkkoo ni ba yàqu studio bi tamit jàppale leen. Ah, noonu tamit dañu koy rafetlu, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sama jongoma bi nga xam ne la ma faaraas man mën naa cee jàpp di tëb fu ma neex. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu caméraman yi ñaawul yi tamit.
Jaajëf, merci beaucoup DJ Ella, di ko kontaanee lu bëree bëri. Comme ni ñu ko waxee rek, seen émission bi di Kaolack Direct di amee fii ci Kaolack Info tous les soirs, di béggee képp koo xamante ne yaa ngi suivre instant yi en direct. Comme Yata nu mu ko waxee rek, incha Allah dina fi indi rubrique bi di astuce et beauté. Képp kuy jigéen rek bëgg gën a yokk sa taar, moom Yata ci kanam tuuti rek dina ñëw wax ñu lu ñu indil. Moom DJ Ella tamit si comedy show ba muy def léegi-léegi rek dinañu ko daal di jox moom daal di neex. Mais duñu ci yam benn yoon, dañ indi benn thème ñu fas yéene koo waxtaanee tey. Tey nag dañu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne rek moo di li nga xamante ne moo di divorce précoce. Ci kanam tuuti dañ ci gën a wax man ak DJ Ella ak ki nga xamante ne rek moo di Yata. Yata, tey loo ñuy indil astuce et beauté?
Sister Kenza, ma nuyuwaat la, di nuyuwaat téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre à travers Kaolack Info. Alors comme ni ma leen ko waxee woon rek, astuce et beauté, tout ce qui peut augmenter la beauté d'une femme, nee naa la fii nga koy amee ci émission bu mag bii di Kaolack Direct. Tey nag mu indi leen benn recette bu nga xamante ne ni c'est tellement simple et efficace, muy li nga xamante ne ni mooy citron. Citron defe naa ne ñëpp xam nañ ko, muy limon ak li nga xamante ne ni mooy nen œuf, defe naa ne ñëpp xam nañ ko aussi. Léegi citron bi moom ngay jël daa Kenza daal di koy partager, jël benn moitié bi. Soo jëlee benn moitié bi, jël aussi li nga xamante ne mooy nen bi. Nen bi, au lieu que nga koy toj, soo ko tojee jaune d'œuf bi mën na ànd ak blanc d'œuf bi yëpp wàcc ci bool bi nga utiliser. Da ngay bënn nen bi pour que ça soit plus facile. Da ngay bënn nen bi daal di xent li nga xamante ne nii mooy blanc d'œuf bi. Après soo ko xentee daal di koy booleeg moitié citron bi. Alors xam naa la prochaine fois dinaa leen ko indil pour montrer nuñ koy defee et tout. Voilà, gis ngeen indi naa li nga xamante ne mooy sama benn papier mouchoir.
Moom ngay jël. Léegi soo ko jëlee, tu vas mélanger, nga mélanger li nga xamante ne mooy nen bi ak li nga xamante ne mooy citron bi ba nga xamante ne mélangé wu na carrément, nga daal di koy jël. J'espère bien que pinceau ñëpp am nañ ko, toutes les filles am nañ ay pinceau, les garçons aussi vous pouvez l'utiliser, mën ngeen def recette bi, c'est très efficace. Léegi ngeen jël ko daal di koy mélanger. Après da ngeen di jël pinceau bi, soo leen jëlee pinceau bi ngeen daal di masser seen kanam ak pinceau bi, ngeen jël liquide bi ngeen def, ngeen masser seen kanam ba nga xam ne tooy na. Après ngeen jël mouchoir bi, ngeen kii ko ba mu épais, nga daal di jël mouchoir bi daal di koy tef sa kanam. Soo ko tefee sa kanam, après nga jëlaat pinceau bi, nga defaat beneen touche, après nga bàyyi ko noonu jusqu'à 30 minutes. Di nga gis ne affaire bi dina dem ba jàpp sa kanam bi, dina wow. Après su woowee nga daal di koy dindi. Soo koy dindi nag, des fois dina xaw a métti pour ñi nga xamante ne dañu am ay poils ci seen kanam, mais dafay dindi aussi li nga xamante ne poils yi ci kanam bi la, mais aussi dafay rajeunir la peau ba pare da koy nourrir. Ñëpp xam nañ ne nen dafa baax, xam nañ ne aussi citron dafa baax. Dinaa leen jox benn secret bu ndaw aussi, ñi nga xamante ne ñu ngi utiliser ay diw, mën nañ jël li nga xamante ne mooy limon bi aussi di ko ci def. Suñu prochaine émission incha allah dinaa leen indi li nga xamante ne mooy yeneen i astuce, yeneen yu doy waar yi nga xamante ne nii ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi dinañ ci mën a bénéficier bu baax a baax. Di leen jox rendez-vous très prochainement ci astuce et beauté, Sister Kenza.
Merci beaucoup Yata. Tey loolu la ñu indil si li nga xamante rek moo di astuce et beauté. Yéen ñuy seetaan, dégg ngeen ko bu baax a baax. Fekkee góor nga, waxal soxna si mu daal di koy def. Fekkee na tamit jigéen nga rek, daw leen gaaw rek wax ki nga xamante ne moo di sëñ bi mu def ko affaire bi. Waaye damay ragal nag ñu dugal ko suñu kii yi, xale yu jigéen ñi daal di leen këf.
Man de moom ma ci jaaxal.
Bàyyi ma bàyyi noonu rek. Ma ko wax kenn.
Doy na waar de.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Yata, macha allah, lépp lu fi indi rek am na njëriñ. Dama koy ziar bu baax a baax moom DJ la, le grand DJ, moom mi nga xamante ne nee naa saa yu su waxee rek ah.
Déggal lii.
Ak ma ko fan.
Yow da ngay ngaafaan ci wax ba pare di ko jiñ keneen.
Déggal.
Da ngay ngaafaan ci wax di ko jiñ keneen. Xam nga sama jigéen lu mu indi dafa am solo. Jamono ji jigéen ñi, xam nga Yàlla def ñoom faw ñu yokk ci seen bopp. Ndax tamit nit ki daa matul ci boppam. Ñun sax matuñ. Ndax moo tax ñu indi leen pour ngeen ñuy mottali tarkal la. Li ngay digle nii lu baax la. Ma bëgg gars yi di la jël ci suuf. Ndax ku la jël ci suuf dina nekk ca kaw.
Ca kaw.
Waaw, man yooyu laa bëgg.
Mu ngi noonu, nee na ko gars yi di jël si suuf. Man damaa yaakaar ne ci si suuf si rajo rek laa ko dem déggee.
Am na fépp de.
Ne te am na sax si kii.
Am na fépp, fépp la de.
Ella, tey nag loo ñu indi?
Waaw, xam nga bu ñu nee Ella bég leen rek, dañuy bëggal ñëpp. Waaye suñu nee suñu rubrique bi nga xam ne moo di Kaolack am na talent, dañuy wane talent yi fi nekk. Tey nag li ma lay ñëwal ci li nga xam ne moo di cax d'abord, ñu njëkkee ci balaa may dem ci lépp, parce que xale yi dañoo fàtte lu bëri. Kenza, am na loo xam ne ñun ñëpp dañ koy jëfandikoo, waaye surtout yenn âge boo ci tolloo. Te moom nag la, nag bi li muy rëy rëy, boo ko reyee moom soxlawoo ñamam, waaye deretam rek nga soxla. Wax leen ma lan la, wala mbokk internet yi wax ma lan la.
Ah, cax na ma de, nee na am na loo xamante ne nii.
Ñun ñëpp dañ koy jëfandikoo, waaye am na âge boo xam ne ñoo ko gën a soxla. Te moom mën nañ ko dàkkantelee nag, wala tamit ñu ne ñam la, waaye ñam la boo xam ne moom boo ko reyee lu muy métti métti métti, moom yàppam soxla woo ko, wala ñamam soxla woo ko, deret ja rek.
Deret bi rek nga soxla ci moom. Ah.
Na seeni xel di mbalax di jal bi jalaa joo ñebbe.
Moo tax nekk xale di foo dafa baax.
Ah, en tout cas daal tukkil leen seen xel. Dama lay dénk micro bi, yéen ñaar ngeen waxtaanee ko, ngeen tukkil seen xel, ma jox leen beneen.
Teñ maa al ma woo sama maam.
Waaw.
Ma laaj ko.
Yoroo sama numéro maam tamit.
Mooy noonu, képp nga xam yéen ñi nga xamante ne yéen ñi ngi seetaan rek, mun ngeen koo bind si suuf seeni commentaire. Merci beaucoup yéen ñi nga xamante ne tamit saa su nekk yéen a ngi safoo li nga xamante rek moo di Kaolack Info. Cax baa ngi noonu, caxuñ ma ko man kese de, caxuñ ko Yata tamit, ci ngeen bokk yéen tamit, yéen ñuy seetaan.
Boobu bii di ñëw laa leen koy tekkil.
Mais Ella, loo xamante ne deretam lañ soxla.
Waaw, dina métti nag. Su ma indi woon junne, leer na ma junne bi dana dugg suñ kër. Bu ko indi woon dana duggaat. Na junne bi dugg moom dina duggaat.
Ñamal ñu si rek mooy naan.
Non, bàyyil ma denc ko bii di ñëw, gars yi bokkaloo ko. Kenn dama lay ñëwal ci kii pël bi ak séeréer bi. Ñaari pël la ak séeréer. Xam nga ñoom ñaar dañoo mus a yebante. Waaye nag Yàlla daa mus a def séeréer lépp lu muy dem da ci demee xel. Pël moom xër lay demee. Ndeysaan, naka la ñu amee xaalis rek bokk ñoom ñaar. Ñuy dox rek di dox rek ba gis baar bi rek. Ndeysaan, séeréer dafa fonk naan moom. Mu dugg nekk ci rek, nekk ci rek, nekk ci rek. Naka la ci nekkee nekk moom lu muy nekk nekk dana xam fa muy yem. Pël bi nekk tamit ne ko dama bëgg a xam ndox mu xonq mi lan la. Mu ne ko ñamal seet. Pël bi ñam mu neex mi dolli. Pël bi di ñam mi neex mi dolli. Pël bi daal daa toog rek jóg naan nii. Ngor mu ne ko ah, mu ne ko man de def li ma gën a neex ci jaww ji yëpp comme bul la def. Ñu yaakaar ne fa laay yem, naka la toogee rek ne mbëpp ci suuf rek jóg ne i ngor, man daal li ma gën a neex mooy xawma woon tubaab nii la saay saayee.
Tubaab li muy saay saay yëpp jël na ndengeñ ak mboot def ko ci biteel bi mu nengeñ ma ba mboot ma. Mu ne ko tubaab li muy saay saay jël na nengeñ ak mboot ba defal ko ci biteel bi mu nengeñ ma ba mboot ma. Xam nga tamit beneen bi. Mais xale yi léegi dañoo soxla iPhone. Surtout genre kenn gi. Pël bi dafa toog ci këram dégg xale yi iPhone iPhone, mu yaakaar ne iPhone iPhone la. Mu dajale rek. Moom nagam lépp lu mu am dajal na ko. Pël bi feebar na, ñu yóbbu ko hôpital. Mu ne du xaalisam du ci jënd, te lu koy faj leen rek la muy lekk ci. Lekk rek lañ ko sant. Xam nga nu mu def? Liñ ko sampal bitéel yooyu la jël gàddu ci kawam di raam. Pël bi di raam di raam ba xeeñ ko dibi gi. Ñëw ba ci dibi gi rek tiimal ci mburu mi naan bu safee rek biir bi dana ko téye, buy sax biir bi di ko téye. Noonu la dajalee ba am xaalis dem marché jënd benn téléphone. Xam nga nag olof day wax mu ne yenn saa yi nga nekk ci tukki ba tukki bi jaaxal la. Naka la jëndee téléphone bi dugal ko ci poosam. Fàtte na ne ci poos gannaaw bi la ko dugg. Arrêté taxi bi rek dugg. Nam arrêté taxi bi dugg dégg koroj karaj mu ne i Yàlla na nekk suma yàq yi ba na nekk yàqu téléphone bi, Yàlla na nekk suma yàq yi, ay lii bu nekkee suma yàq yi waaw mu nekk yàqu téléphone bi fan laa jëm, parce que moom da koo soxla woon dëgg. Ba beneen cax bi yéen ñaar nag dama bëgg te bii moom ngeen tontu parce que bii yomb na.
Loo xamante ne
Bii lu yomb la. Am na rab boo xam ne rab yi benn rab ñemewu ko ci, waaye ñun nit dañ koo yeb. Moom boo dalee ci kawam gaañu, bu dalee sa kaw nga gaañu. Benn rab yabu ko mii gaynde gi ñuy coow ak yëpp benn rabu ñemewu ko ci. Boo demee ci mag ñi dañ naan la wax sax bu ñu doon wax buuru rab bu njëkk ba ñoom lañ ko doon jox wala mën nañ leen koo jox, waaye jamono gaynde lañ jàpp ne moom mooy buur, te moom gaynde sax ñemewu ko ndax bu ko sexee gaañu. Te ñun nit nag ñu ko yab leen.
Waaw, say xeetu cax moo xóot.
Sama maam li la wax nee na bu ne cax naa la bul ne càqi, waaye xoolal mag ji fam lay njëkk a waxee. Xam nga ndeysaan datt daa baax nga am sa datt am sa gongo woo xale yi ñu toog nga fàttali leen démb léebal leen. Moo tax yéen dinaa dugg ak ci yéen ci taalif parce que
boobu noonu bee moom mën nga ñu ko lebal ba bii di ñoom.
Boobu mooy signal.
Signal.
Xam nga signal tey boo ko soxlaa bu defee nii boo ko laalee gaañu, bu laalee la bu la laalee gaañu. Boo dalee ci kawam waxi nopp. Te moom gaynde gu rabu àll bu ko mënti lekk da ngay am problème kanaa mu dee. Te moo gën a ndaw ci rab yi.
Jaajëf DJ la.
Waaw, moo tax ñu ne tuuti taxut a ñàkk am solo. Tuuti am na solo de. Waaw.
Dégg nga sew gis.
Ah, yaa wax de. Digg dëgg la ko gën déggal loolu.
Mu ngi noonu di koy jaajëfal bu baax a baax DJ la mi nga xamante ne nee naa saa su waxee rek day daal di reetaan ba maar. Merci beaucoup. Tey loolu rek la ñu indi la si émission bi di Kaolack Direct. Xam naa rek dama koy daal di bàyyi moom DJ la ndax tey nag dañu indi benn thème bu am solo, te thème bi xam naa ne góor ak jigéen yëpp intéressé na leen, mooy li nga xam te moo di divorce précoce. Sëy nag léegi day teel a tas, da ngay gis ku ñu takk tey du mat sax un mois ñu soo laajee ñu ne divorcé na. Lan moo waral loolu? Question boobu lay daal di posé, lan moo waral divorce yu gaaw yi léegi?
Alors Kenza, c'est très intéressant li nga wax, mooy thème bi, mooy li nga xamante ni mooy divorce précoce, ndax on voit tout le temps que ni sëy tey da ngay dégg ñu ne Yata marié wu na, bu toogee 3 mois ñu ne la Yata divorcé na. Le pourquoi Yata teel a divorcé noonu, je pense bien que ni man première chose bi may njëkk a souligner mooy manque de communication, ndax je dis souvent que ni une personne wala une couple da war nañu am li nga xamante ne nii mooy le sens de la communication, mais aussi li nga xamante ne nii mooy le sens de l'écoute. Alors képp ki nga xamante ne mi ngi nii mi ngi ci biir ménage war na am tamit benn entente bi nga xamante ne nii moo war a nekk ci couple bi, ak li nga xamante ni mooy compréhension, ba pare war a instaurer li nga xamante ne nii mooy confiance ci seen diggante. Mais tey jii bu fekkee loolu yëpp amut, je dis bien que ni li nga xamante ne mooy mariage yi duñ yàgg, parce que ñëppay divorcé, parce que boo gisee temps wu maam yi seen sëy danaan yàgg, parce que dañ doon am benn entente ak li nga xamante ne mooy suñu maam yi ñoom seen biir, am benn entente, am benn confiance bi nga xamante ne ak compréhension bi nga xamante ne ba doo doon dégg. Da nga daan gis ay sëy yu nga xamante ne nii def na 35 ans, 45 ans, am ñoo xam ne def nañ 70 ans de mariage yu nga xamante ne nii xuloo mësta am seen diggante. Mais tey jii boo déggul li nga xamante ne moo di divorce précoce, wala yaa ngi dégg ki nga xamante ne mooy jigéen ki ñu naan fay na di dem ak a ñëw. Alors li ma leen di digal pour plus conscientiser la jeunesse sénégalaise mooy di leen wax ne que une vie de couple dafa war a nekk li nga xamante ne mooy complémentarité. Wala je blâme pas les garçons, je les blâme pas, juste pour vous dire que ni yéen góor ñi, esprit de supériorité bi nga xamante ne moom ngeen di bëgg am tout le temps, tout le temps, tout le temps ci li nga xamante ne mooy ndaw si, de leen may ku jigéen ki muy mën a exprimer wu, di exprimer wu, di mën a joxe li nga xamante ne mooy point de vue am, parce que on a dit une vie de couple, une vie de couple, c'est pour deux personnes, c'est pas une personne. Kenza, xam naa ne débat bi buñ ko fi buñ koy waxtaanee.
Xam naa ne fii ba suba duñ pare, juste dama lay bàyyi nga wëyal ba ci kanam yaa DJ Ella, buñ paree ñu daal di continuer incha allah.
DJ, tey nag gis nga suñu thème muy li nga xamante rek moo di divorce précoce. Sëy yi dañoo léegi, sëy yi daal lu leen tas, mënuma wax dafa yomb, mënuma wax ne yombul, ndax am na ñoo xamante ne macha allah ñu ngi ci ba tey, tey Yàlla na gën a yokk. Am na ñoo xamante ne rek day dugg rek génn, lu waral loolu?
Waaw, kenn xam nga tamit man lépp bu ñu ko tegee parents yi ba noppi. Parce que parents yi ñoo koy gàddoo ba noppi.
Parents yi nga
Xam nga Sénégal toujours dañoo Sénégal ak Yàlla dañoo bokkale seen bopp classe. Sénégal dañoo jël Yàlla dem bokk moom classe. Yàlla génn, ñu ne ko non non, ñun duñu génn, dañuy xaar ba nga duggaat. Sénégal bëggut a fekk ak Yàlla fenn. Sénégal laa la wax de. Bëggut a fekk ak Yàlla fenn, moom fu Yàlla ne du fa ne. Léegi nag gannaaw loolu ñoom lu ñëw ñu jox ko Yàlla, après nag ñun suñ biir parents yi lañ koy jox. Ba pare nag ñu jox leen ko yéen jigéen ñi. Xamul tax ma leen koy jox yéen jigéen ñi? Bu njëkk nit bu nekkee ci sëy di mu yàgg lool, dañ naan nañu xool jigéen ko. Ba pare ñu ne nañu xool yaayam. Man maay dem ci kër gi tey, sama yaay maye ma ci farata yi muñ sama kër baay ba dee. Man su may dem du ma xool sama yaay, xam nga ko may xool sama xarit. Sëfa bi. Olof dane na ku la jox sëfa sëf na la. Waa nit ku ñu sëf, est-ce que dina attan boppam bay attan xelu jëkkëram?
Maa la ko wax.
Ah, ngeen jël seeni xef xef ko ba mu ca kaw, xeeb nga sa bopp. Nit ku xeeb boppam, est-ce que dina xeetali keneen? Ngeen yokk seen bopp ba maar day taal, est-ce que di nga yokk kooku noonu? Kon mënoo loon jigéen da daan dem ci kër, fekk ñu may ko 10 dërëm mu dem sëy. Nekk fa ba mu baax ba am jëkkër ji am ay milliards milliards, jox ko jox may gu njëkkam. Jamono ji jigéen goo ko jox guddi tey mu tay la feneen. Tey da ngay gis koo xam ne dañ koy takk tey tey amul ndaw, ñu sànni ko tey tey. Ku góor ki may ko baatam. Bu doon démb dañ lay jël sagal la, ndax duñu xool yow fu lu la dal. Dañuy xool sa baax, sa jikko, fa nga jógee. Tey góor tey xooluñ la parce que lépp ci yéen la. Man tey imagine Kenza, internet laa la njëkk a jox. Internet intérêt la. Man maay dugg TikTok. Man Ella jaratul may am jabar. TikTok mooy sama jabar, mooy sama, man du ma takk ñaareel de, TikTok mooy sama ñaareel. Lépp lu ma waroon a am ci ñaareel maa ngi koy am ci TikTok. Xale yaa ngi may jox xeetu baax baax. Dafa fekk dañ fay jaay seen i man lay seen i ñaman ñaman. Yéen a ngi fay jaayoo lu la neex. Di nga marché jigéen bu amoon jigéen ci marché jigéen ci Sénégal, góor ñi duñ jënd. Góor ñi duñ jënd. Xam nga tax duñ jënd? Parce que da ngeen a wanteer seen bopp ba pare. Jigéen moo amatul valeur bi mu amutoon. Man su ma déggee ñoo nañu sargal jigéen toujours 8 mars, man dama ne jigéen moo war a sargal boppam bët bu set, te si yéen la war a dale. Parce que yéen a dem ci sëriñ yi di liggéeyante seen biir. Yéen doon donc yéen a bokk ci natt yi. Ñun góor ñi, ma wax la benn affaire nag, surtout dañuy jël góor balaamee ko. Ma wax la benn affaire nga xam ko. Gis nga jamono ji góor goo fekk ci këram mooy muñal jigéenam.
Ah. Ella loolu nga foog de.
Xam nga lu tax kenn? Gis nga tey jigéen ñi tey. Jigéen ñi tey laa la wax. La loo ci wax koo ci takk lan semaine mu tas. Wallahi lazim boo demee ca lay tas ci googu jigéen ko lay jógee. La plupart ci góor ñi lay jógee parce que góor Yàllaa ko mooñaale ak jigéen. Da ngeen a war a nangu loolu. Yéen loolooy tax nag ngeen am problème.
Mais nag da ngeen a sikk DJ Ella, da ngeen a sikk ñu wax ko te dee. Des fois ngeen jël jigéen, xam nga gis nga nit koo takk ndax nga jëlee ko kër yaayam ak baayam. Manqué wul dara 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 dara.
Dëgg la.
Ba nga koy bëgg am na ay n personnes yoo xamante ne ñu ngi topp ci ginnaaw mu gumba tëxlu ne yow la bëgg. Kon su ñëwee yow da nga war a ne kii de dafa bàyyi ay nit ñëw sëyal ma. Gis nga ñun dañoo sikk de, ñun dañoo sikk, mais nag yéen suñu kilifa, donc lépp lu ñu def rek da ngeen war mën a muñ.
Waaye jigéen ñi xamuñ ko.
Léegi.
Yéen xamoo leen ne ñun ñooy seen kilifa, xamoo leen ko.
Olof Njaay danaan lu feeñ si sëy ni woon na sa ngoro dañ ko fayul woon. Yéen si ngoro bi di ngeen neexal, di ngeen banee, di ngeen wax lu nekk nekk nekk, mais il suffit que su jigéen bi su duggee rek ngeen commencé changer comportement.
Yéen nag baat boobu moo leen rey. Xam nga tax baat boobu leen rey? Da ngeen a war a jege mag ñi ñu mottali leen. Gis nga bu njëkk nit da nga daan dem seeti ko kër ndeyam ak baayam, boo ñëwee baayam a jël ci xaalisam dem jëndi ataaya ñëw teg.
Baayam.
Baayam ci boppam. Loolu après day tax kii boo ko takkee da nga koy fonk, da ngay xalaat baayam lam la doon defal. Nga ñëw ñaan ci nit mu ne maay jënd gi guro gi sama xaalis indi ko. Kon papa yi am nañ ci wàll. Deuxième bi mi yéen jigéen ñi ci boppam daa am lu leen dese.
Mooy lan?
Li leen dese mooy tey damay jàpp ne man nag Ella mi ba may ngoro ñu doon kii ñu nekk ci di kaf ak ree, li ma doon defal yëpp bu duggee ci sëy dama ko war a am, daa war a continuer. Léegi kumpa googu noonu da ngeen ci fekk leneen lu dul loolu. Mooy tax génne yi di gaaw a jafe parce que da ngay jàpp ne tey xam nga tey kenn man dinaa liggéey wàcc temps bi ma war a am ak sama jabar waxtaan du ma ko am parce que bërëb ba. Su ma ñëwee damay sonn, sama jabar moom war a bann bannee wax ma wax ju neex. Gis nga fleur wala sa karaw ni ma fes ko day yokk lu bëri, day dundal xol. Wax la wax ju neex tëdd. Góor ñi mënatuñ ko parce que góor ñu bëri am moo leen solo ndax seen jabar yi leen teg. Léegi imagine man ma wàcc sama jabar war maa banne banne, su ma ñëwee xam nga lu muy tal? TikTok, WhatsApp, defaru ba jekk, ma bërër ma mëni ma saba la rek ngeen tal.
Yéen natt bu ne teg ngeen fa. Am na ñoo xam ne natt bu ñu teg bu génnee sëfa lañ koy jëndee wala or. Léegi nag tey man mi la doon defal 15, 25, bu ma la takkee du ma amati temps boobu. Parce que dañuy wax ne boo nekkagul kenn, yow sa bopp la. Mag daan wax mu ne nit ki waroo bàyyi ba sa doom ne pëj nga ne da nga koy pareel. Sa doom da nga koy pareel avant nga koy xam. Yow mii sa doom tey nga ko war a pareel. Gis nga temps bi nga am ni amoo doom, amoo jëkkër, dinañ dem ba benn temps yow lépp loo am ci ñoom la jëm.
Bu ma offensé waaye bu ma offensé.
Lépp loo am ci moom la jëm. Gis nga instant bi ci nga mën a profité tabax sa néeg, ci nga mën a profité def leneen. Boo xasee ba am non, xoolal li ma lay wax ni lu mat a bàyyi xel la, mi góor mi jigéen. Man Ella, avant may am jabar, lu ma am ci lu ma koy def ci téléphone, ci sama papa, ci sama yaay. Da ngay dem ba benn instant, olof dalay wax mu ne la boo amagul sa bopp ngay bayal ak sa doom, parce que gisoo ko, da nga ko war a pareel. Tubaab foofu la ñu tenee sa doom bu ne kët na jonn, moom ngay tal ak sa jabar, parce que ñoom ñoo fa nekk. Léegi nag jabar ji daa am lu mu desee xam. Sa jëkkër bu xasee am doom day am tànk bu wàññeeku, parce que temps ba mu amoon di la indil fleur commencement bi, di la indil nangam, du ko amati, parce que doom ji lay gën a tal, vie am lay gën a toppatoo.
Ah non, ndax man d'accord, ndax gis nga doom ji sax su jooyee guddi luñ lay wax.
Ndax jugal naa ko.
Jugal nàmpal sa doom ji.
Wala sa doom ji.
Mais ni moom sa doom ji lañ lay wax léegi ñoom génne ñu si seen bopp.
Non, moo tax ma leen da ngeen a réer. Kenza, gis nga doom mu ngi mel ne sa bant bi nga yor sa kër, boo ko dammee ku ko damm du yow, soo ko jubalee ku ko jubal du yow. Yéen xale bi fi muy soxla daa am fu muy toll, yéen rek lay gis.
Moo tax ñun rek lay gis.
Léegi nag am na fu muy dem ba toll, ñun rek lay gis. Léegi yow yaay ji boo comprendre loolu, bu jooyee nga ñëw jox ma ko, xale bi siisu demaat ci yow, da ngay am problème sa jëkkër, xuloog moom, alors que yéen la.
Yeta, doxaanu silencieux bu nekk dëkk bi lu ci wax góor ñi. Day moo tax divorce yi tamit bari de.
Moo tax divorce yi bari.
Am xale bu baax dem taxu ko ñëw.
Waaw.
Duñ ko defal dara, génn ci biti tamit.
Nekk ci dëkk bi di yaataa yumbe. Xam nga tey jii, imagine toi nga takk Kenza, fekk ko mu nekk xale bu tuuti, parce que gis naa léegi mariage yi ay couple yu jeune ngay gis. Ah, léegi nga takk Kenza mu nekk xale bu tuuti, nga dem dugal ko sa kër, yow précipité wu nga dugal ko sa kër, après nga génn ci mbedd bi di yaataa yumbe. Am na ñoo xamante ne dañuy takk jabar rek, Kenza, pour ne man takk naa jabar, pour mën a gën a nekk ci dëkk bi di def li loo xamante ne ni neexut suñu borom. Après bu ñu waxee dañ naan ah, pourtant moom am na jabar, jabar jaa ngi si biir kër ga. Man non, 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 man ce que je dis aux femmes, nous tous nag laay wax. Man ce que je concerne aux filles, danaa leen wax ne leen tey jii seen jëkkër bu yendoo àll, wàcc ñëw toog ñëw ci kër gi, bu leen concentré wu ci li nga xamante ne mooy téléphone yi. Parce que aussi góor dafa soxla li nga xamante ne nii mooy benn affinité bi nga xamante ne jabaram dina ko am, ak affection bi nga xamante ne jabaram dina ko am envers moom. Te tey jii bu fekkee toppatoo bi nga xamante ne moom lañ war a toppatoo suñ borom kër yi warut ni ñuy toppatoowee suñ téléphone yi sax, instant bii moo gën sax ni ñuy toppatoowee suñ borom kër yi.
Dëgg la.
Man je dis souvent que ni instant bi téléphone yi moo gën a nekk suñuy jëkkër que ak suñuy jabar que suñuy jëkkër wala suñuy jabar. Alors tey jii man moo tax communication amatul ci couple yi, parce que tey jii heure boo war a communiquer ak sa jëkkër mu ñëw, nga nekk sa téléphone sëgg si dugg TikTok wala nga dugg YouTube wala nga dugg feneen ak feneen di suivre. Léegi moom tamit sa jëkkër, il est obligé mu sëgg si téléphone bi. Mais attendez, góor bi su wàccee, dalal leen ko, ngeen defar yaramam, ngeen xool noo leen koy def. On est tous des femmes, xam nañ li nga xamante ne moo war ci góor ñi. Man je dis souvent que ni tey jii maam yi, man maam yi daa ko ñu ñoo sëy. Parce que tey jii Kenza, nañu waxante dëgg, soo duggee ci marché bi di nga gis li nga xamante ne mooy jigéen ñi nu ñuy comporté woo. Ñaata yoon ngay dugg ci marché bi ay jour Saint-Valentin, wala nga dugg ci marché yeneen jour bu du jour Saint-Valentin, nga tase fa ak jigéen bu nga xamante ne nii mu ngi duggal li nga xamante ne mooy borom këram. Ndugg bi mooy waxuma ay ndugg marché ak ndugg togg, mooy ay ndugg suñ ndugg jigéen yooyu nga xam ne ñu ngi koy def pour bëggal suñuy jëkkër.
Yéen ñuy seetaan, dégg ngeen ko bu baax a baax. Fekkee góor nga, waxal soxna si mu daal di koy def. Fekkee na tamit jigéen nga rek, daw leen gaaw rek wax ki nga xamante ne moo di sëñ bi mu def ko.
Man damaa bëgg xale bu jongo ma te xam na muy solo. Xam nga solo yomb na, waaye solo say laase di ko yàq daa am. Moo tax caméraman di ku ñu war di jël ay laas leen, ay verre ak ay tusngal yi, parce que yenn saa yi mu yàq kii ab sañse. Moom loolu laay tàggatoo, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, kontaan bu baax tamit ci yéen.
Mbégteeg bànneex, jaajëf, merci beaucoup DJ La Mayeta D'amour, looy tàggatoo?
Di leen tàggu Kenza, di remercier ki nga xamante ne moo aussi DJ Ella, di leen wax ne ce fut un plaisir de partager le plateau avec vous, di remercier les internautes bi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre à travers notre page YouTube, di remercier toute l'équipe bi nga xamante ne moom moo nekk ci ginnaaw, ndax nee naa leen ñun ngeen di gis, mais ñi ci ginnaaw ñoom ñoo tax ngeen ñuy gis.
Gis di leen remercier, di remercier képp ki nga xamante ne nii moo saf Kaolack Info, di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen numéro Kaolack Direct. Merci.
Merci beaucoup. Mu nekk rek seen émission bi di Kaolack Direct di am fii ci Kaolack Info. Merci beaucoup. Amal mbégte ak bànneex man Sister Kenza saa su nekk di teew fii di leen présenter émission bi di Kaolack Direct. Mais merci beaucoup également suñu équipe technique bi nga xamante ne saa yu yemmee rek, saa yu naayisee rek, saa yu kuulee rek ñoom la. Merci beaucoup Khalil, merci beaucoup Moussa le grand journaliste, merci beaucoup Fallou Galasila Asto aussi di ko kontaanee lu bare bari. Merci beaucoup madame Thiam, mais di ko bëgg lu bare bari sama maquilleuse bi madame Samb moo jaar fii. Merci beaucoup, kontaan ci yow. Allez voilà, di leen jox rendez-vous demain inchallah, même heure. Bye bye.